Fait du jour bi.
Aca.
Affaire mu ngi xewee ca Nabil Choucair. Muy lu doy waar. Mooy continuité bi information Rosalie bi rek. Xam nga Kaolack la xewee boobu noonu. Mais bii mu ngi xewee Nabil Choucair. Mooy ku jigéen ki war a wasin véritablement, mu woo Kii sage-femme bi woo ay ñett ñaari punkal toog ci kawam pour mu wasin.
Punkal.
Mu jaar fa nag, xale bi décédé.
Oh.
Moom ci wàllu boppam, ku jigéen gi décédé.
Ah.
Alors ñi porté waa jëkkëram nag porté woon plainte. Ndekete jour bi ñuy jugé les sages-femmes de Kaolack, jour boobu aussi lañ doon jugé ñooñu, mooy gynécologue bi ak sage-femme bi.
Nice.
Le verdict, c'est attendu le 2. Mais li ci gën a doy waar mooy que ni ndaw si nee na dañoo toog ci kawam pour que mu wasin, parce que moom bi muy ñëw dafa tolloon ci diggante bi. Mu yegsee nag, sage-femme bi ne moom ci maanaam kii visite ya mu defoon, ñoom xamle nañ ko ni munoo wasine voie normale, donc par césarienne rek nga mën a jaar.
Césarienne.
Mais ñoom nanguñ ko defal césarienne, mais bëgg ko jurloo par la force, ñu daal di ko toog ci kawam nag ñaari gaa.
Oy.
Bi mu amee nag mu am déchirure ci lèvres yi. Loolu nag moom mooy indi li nga xamante ne moom mooy hémorragie yi. Vraiment finalement moom ku jigéen ci boppam ñàkk bakkanam, ñàkk doom, ñàkk bakkan, moom ci wàllu boppam.
Cey Yàlla.
Mu nekk lu doy waar, mu ngi xewee ca Nabil Choucair.
Metti na de.
Jugé nañ leen nag, mais blanchir nañ ki nga xam ne nag moom mooy sage-femme bi. Ki nga xam ne nag moom mooy gynécologue bi, fu mu toll nii def nañ mandat d'arrêt contre lui, parce que gisaguñu ko. Def nañ ko mandat d'arrêt, ñu ngi koy wër pour jàpp ko. Donc fa lañ ci toll, mu nekk lu doy waar loo xamante ne véritablement mu ngi xew ci hôpital.
D'accord. Ku ci nekk na ci joxe kàddoom. Ñu njëkkee par kan? Mën nañ def ci coach Daouda, suñ paree dem ci Rosalie, après dem ci Pape. Coach Daouda, sa xalaat ak li fait du jour bi rek.
Waaw, c'est vraiment triste, triste na trop quoi.
Très triste même.
Ba ñun moom, wax dëgg Yàlla, mooy li ñu doon wax sànq rek ci métier bi, doy na waar quoi, doy na waar ba mu ngi noonu. Man daal bàyyi ma bàyyi ak coach Ba foofu, wax dëgg Yàlla.
Ayca Rosalie Marguerite.
Ah, man de Djibi, man chaque jour vraiment ak yi nga xamante ne moom mooy xem. Et puis ci biir santé, ana koo xamante ni laalewul benn yoon ak santé, ñu koy woo pour mu ñëw toog ci biiru jàmbur pour mu wasin. Nañ fan lañ tollu tamit? Man en tout cas war nañu xoolaat bu baax profession bi nga xamante ne moom mooy santé, ñi fay dugg ay lan lañ ak fan la ñuy jaar.
D'accord.
Humanisme, humanité, lu ni mel.
Doy na waar de.
Man loolu sax dama koy convoqué ci jamono ji ñu toll. Ana nit nga war ko mën a xool métitam ak fu mu toll, ngay ñëw di indi ñaari gros gaillard pour ñu ñëw toog ci kawam quand même.
D'accord.
Te xam nga sage-femme lu mu wax, nee na bi muy egsi boobu xale bi bopp bi génn.
Ah.
Nee na loolu moo tax césarienne ko, ñu jaar defee ko noonu, malheureusement mu am déchirure. Est-ce que loolu explication
D'accord. Doy na waar.
Ba pare, est-ce que est-ce que est-ce que c'est une première?
Coach Pape.
la? Waaw, voilà.
Ah waaw, loolu
Est-ce que
Ça c'est
tamit.
c'est une première? Waaw.
également dañu war a mener benn enquête bu approfondie ci mbir mu ni mel. Bu demee ba ñu am ingéniosité def idée boobu noonu, dem muy woo ay ñaari nit ñuy toog foofu noonu, et on doit se demander si c'est une première.
Non, parce que du mënul nekk première.
Xam naa ne lu ñu xaw a tàmm la, wala def nañ ko defati ko mu rëcc, ñu ne attends ñu jaarale ko foofu
Ouais.
Mooy li ma waxoon sànq rek, bii moo feeñ rek.
noonu. Donc il faut que ñu xoolaat, il faut que ñu defaat benn enquête boo xamante ne c'est approfondi par rapport ak li nga xam ne moom moo xew foofu. En tout cas c'est malheureux.
Alors Alain, damay dem ci coach Pape après. Man gis ngeen de, jug naa taxaw de, nekk ci forme rek. Coach Pape, ñëwal commenter wala rek leen ko may.
Pape,
Waaw. Bàyyi ma may leen ko quoi, parce que non non.
Coach Pape de amul lu muy wax sax nañ leen wala ko may.
Non,
c'est terrible hein.
Man
dafa c'est
Samb yaay.
dama defen dëkk bi jibi.
terrible en fait.
Waaw.
Gis nga jigéen bu wérul, sagam duñ dem ba tuddee ko jigéen bu wérul, kooku dafa laaj toppatoo, kooku dafa laaj taxaw.
Ah, jigéen bu wéru de wéru.
Bu ñu demee nag ba jigéen bu wérul, koo xam te ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte, yow nga war a gën a ñëw taxaw ko, mu am ci yow yaakaar. Dafa mel ne dañuy fooye loolu, te loolu aussi mi ngi bëgg di bari léegi ci dëkk bi. Loolu aussi ñi nga xam dañuy xeex wàllu àq ak yelleefu jigéen ñi, ñoom Marie Rosalie yi war nañ cee gën a xar seen tànk tubéy
DTV, vivez la magie de la télé.
D'accord.
ba képp ku ko def rek ñu am daan yooyu teg yu ñuy teg sa kaw pour ñeneen bañ ko répéter.
Du daan yi kese de.
Xam nga xam nga xam nga niyeewu ko.
Waaw.
Xam nga niyeewuñu ko.
Samb tëj ko.
Waaw, moom laa la wax.
Ñaari gaa, ñaari gaa nga toogloo ko ci kaw jigéen bu war a wasin.
Waaw. Biir.
Mais c'est doy, dafa doy waar.
Doy na.
En fait du daan kese bi muy coach
Ah.
Ah.
Pape di wax, du daan kese. Man je pense que fu mu toll nii il faut que ñu sensibiliser. Il faut que ñu sensibiliser, que ce soit la population, que ce soit femmes ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci hôpitaux yooyu noonu, mais que ce soit surtout et encore une fois ñi nga xamante ne ñoom ñooy Acteurs de la santé yi. Ñooñu la ñu war a gën a sensibiliser, di convoquer encore une fois ne leen dañoo bokk ci nit ñi, li nit ñi di ressentir moom la ñuy ressentir. Donc humanisme fo boobu noonu foog vraiment encore une fois ñu bàyyi ci xel ak valeurs yi. Doy na waar daal.
Le verre est dans le système.
Jeex na.
Waaw, le verre, il est dans le système.